Nañu suñu kanam si kaso bi. Ñooñu Farba Ngom da leen, Farba Ngom toppewu ñu ko portable, toppewu ñu ko nag, alalu askanu Sénégal lañ leen di toppe. C'est inadmissible ñu bàyyi leen, c'est inadmissible ñu bañ a confisquer seeni biens, yóbbu ko Caisse de dépôt et de consignation. C'est ça la triste réalité.
D'accord.
D'accord, merci.
Réaction yi Mansour Faye ak texte.
Mansour moom damaa jàpp ne tiit gu metti rek ko jàpp. Moom bu tiitee rek dem bind livre ci page Facebook am bi quoi. Commencer expliquer. C'est parce que moom xam na ne du mucc ci justice. Maanaam moom xamut ndax première position lay ñëw mbaa deuxième mbaa troisième, mais li ko leer ba leer ko mooy ñi war a jëflante suñuy lim Tahirou di tudd Farba Ngom.
Laaj na it lan la Farba def. Ñëwal ci texte bi, lan la Farba def?
Kan si?
Moom mooy laaj lan la Farba def moom.
Man maay toog di expliquer Mansour lan la Farba def.
Ñëwal ci texte bi. Tous ceux qui sont dans le courtage et dans l'intermédiation et au-delà, les Sénégalais tout court sont en danger.
Waaw, moom surtout moom.
Waaw.
Moom moo ci raw, moom moo gën a nekk en danger moom.
Moom boobaak léegi mu ngi ci danger bi de.
Moo tax il a
danger bi ak jaaxle.
Mu ngi ci état terre. Elle s'est affalée devant les caprices d'un petit prince qui n'a d'autre ambition que d'extérioriser un haineux complexe qui le ronge et qui va le détruire. Son incompétence et son incapacité à apporter des solutions aux préoccupations et à la commande économique des Sénégalais et des Sénégalaises vont le perdre. L'emprisonnement injuste et injustifié de Farba sonne comme le début de la fin de ce régime. Le président isolé qui n'assume pas ses responsabilités, le PM alias SAS, demi-dieu en roue libre qui ternit l'image de notre diplomatie, désagrège la cohésion nationale et menace l'intégrité territoriale. Voilà le nouveau visage du Sénégal aujourd'hui. Je vous le dis.
Ñii yëpp ñu Sénégalais yi.
Et il a vraiment kii moom day ngir Yàlla rek. Ibrahima, bu ngeen ko téyewulee. Non, attends, je rigole, mais parce que Ibrahima tey tàngal nga ko te ñëwaguñ ci deuxième sujet bi. Te mën na gën a tàngal sa xol. Ah, ngir Yàlla rek Ibrahima, naanal tuuti ndox. Ça me fait rire parce que xam naa ne du ko baal dara. Yow li ngay wax nii moom du ko def. Voilà, ayca.
Man fi ne dama am problème.
Fàttali fa kii Mansour mi jaaxle.
Moo yee jaaxle.
Voilà, mu bëgg a xam lan la ñuy toppee Farba.
Moo yey. Moo Moo yey, ndax li yóbbu Farba Rebeuss du ko fi bàyyi.
ndax nee na Farba deful dara.
Loolu moom am na ci conscience te xam na ko. Parce que Farba ni mu toogee xam ne moom def na njaaxum, moom moomu toog xam na ne def na njaaxum. Et bu ñu fàtte ne ku mel ni Mansour Faye mënul génn territoire du Sénégal. Maanaam yow dafa mel ni temps xale nga def toj-toj nga ñëw ñu war daal doon ñu pine la. Fi ndax xam nga loolu souffrance boobu noonu mag bu ci nekkee da nga koy comprendre à tout moment mën nay wax ay wax. Mais juste na xaar tuuram ñëw rek, bu ko defee moom mu daal di rendre compte ci yu bëri yoo xam ne toppee mën nañ ko toppee. Rawatina lu jëm ci 1000 milliards Covid 19 yi li ci rapport bi génne ak gestion yu doy waar yi nga xamante ne ni amoon na si.
Ak 98 milliards yi Bougane xëyoon di ko
98 milliards yi Bougane doon wax. Donc yooyu yëpp pour man lu ñu war a mën a leeral la. Donc moom jarul muy précipité wu. Moo tax ngeen di gis ne parfois ñi ngeen di gis tout le temps ñuy yuuxu mooy ñi nga xam ne ñoo gën a def toj-toj. Génnuñu parce que dañuy défendre Farba. Mais dañoo xam ñoom seen kaw bopp ñoom. Ils sont obligés de sortir pour wan nit ñi ne leen xool leen diw Ousmane Sonko mi ngi jaay doole, Ousmane Sonko mi ngi jaay doole. Pour que bu subaa bu justice jëflanteeg yow ñu ne ah moom de waxoon na ne Ousmane Sonko mi ngi jaay doole, xëy na li mu doon wax moom moo tax actuellement ñu teg ko loxo. Et loolu yëpp benn objectif lañ ci am, mooy jéem a manipuler l'opinion publique. Et cette opinion publique là moom mooy wax gaaw leen ngeen mandat de dépôt diw. Opinion publique bi ñuy jéem a manipuler pour ne leen xool leen ñi ñuy jaay doole, opinion publique boobu moom moo gën a yàkkamti ñu dugal leen ci kaso bi parce qu'ils sont conscients ci mal bi nga xam ne moom la ñu teg Sénégalais yi. Donc lii yëpp dafa lay won ne ñoom APR en général, pas en général parce que am na si ñoo xam ne xëy na tudduñu leen si dara, mais ñu si ëpp en tout cas ci ñoom ñi ci gënoon ràññee gestion bi nga xam ne moom lañ nekkee woon ci biir réew mi, doon nañ ci gis yu doy waar yoo xamante ne nii dañ ko doon def, caxat caxatee alalu réew mi, benn milliard ni mu toll nga gis ñoo xamante ne nii fii 400 milliards, mais di génne xaalis boo xamante ne leer na leen ni ñoom fi ñu ko jëlee jaarul ci yoon. Et puis.
Tahirou Sarr, baal ma balaa ngay, parce que damay bañ mu fa. Dañ koy dégg ci ay mbirum suuf ci lu bari.
Lu bari.
Comme ni ñu ciy déggee Farba yi nga xam ne Farba démb dañ ko placé sous mandat de dépôt, mais moom dañ ko dégg ci këru président de l'Assemblée nationale. Mais ni ki démb it ñu ne li mu teg ci kaw table bi toll na ci 8000 hectares. 8000 hectares ci xayma bari na. Sànq maa ngi koy wax Ibrahima, mais 8000 hectares. Finalement, Tahirou Sarr, il était qui?
Ñu bu ñu demoon, dañoo bëggoon jël suuf ba doyal, ñu dem jël seen indépendance. Loolu lañ jëloon comme projet la.
Moom moo doomu diviser 196 712 kilomètres carrés mooy superficie bu Sénégal. 196 712 kilomètres.
Ñaata pour cent
Diviser bi ma ko pour 18 millions de Sénégalais. Diviser ko nga avancé, nga xool ku ne ndax dina am 8000 hectares.
8000 hectares, c'est combien de mètres carrés, je sais pas.
Da ngay réer sax. Ñii kay ay dëkk lañ doon yor daal, ay dëkk. Dama doon ragal ñu jékki-jékki rek ut seeni république bu bopp. République, ay république Farba ak république Tahirou Sarr. Mais li yëpp li mu lay wan mooy ne ñoom xam nañu ne nekkuñ ci njub. Parce que man démb laay soo ko gis ci histoire Sénégal, un avocat bu ñu laaj lan la ñu toppee sa client, mun a mënu ma wax parce que dafa compliqué. Lan la ñuy yow yaa ngi gën a dugal sa client bi, lan la ñuy toppee sa client, mu naan non, loolu mun ma ko expliquer parce que dafa compliqué. Maanaam sa client li mu def moo compliqué quoi. Donc yooyu yëpp gestion wu ñii fi nekkoon. Et pourtant c'est ces mêmes gens là yi ñu doon wax ne way rapport bi dañu ko commandité, alors que ñoom ci seen bopp xam nañ ne jubuñu. Léegi nag yoon li mu war a def mooy fulla ak fayda. Sëñ bi, bu fekkee dans un pays ay nit ñoo mën a ñëw ci turu Sénégal, ñu dem signer lépp alal boo xamante ne sénégalais yi xamuñu fu mu jaar. Ci turu Sénégal ñu mën a yëkkati alal boo xam ne dañ naan lii dañ koy fayee bor ci loo xam ne sénégalais yi yëguñu, ba ñun tey bor bu metti tegu ci suñu ndodd, ba ñu am difficulté pour doxal. Tey ay ministère di am jafe-jafe, état du Sénégal am jafe-jafe pour doxal ni mu war a doxalee. Mais sëñ bi, ñii seen xaalis warutul des ci biir dëkk bi, waruñu dese bien ci biir dëkk bi. Jafe-jafe yi ñu am, bor bi, ñun dañoo war a xool ñii la ñu am ci alal, ñu jël ko ñoom ñëpp nangu ko, dugal ko ci keesu réew mi. Te loolu moom moo war a am. Mooy ay nit bu fekkee ne ñoom sañ nañu jël alalu askan wi, ñoom def ko seen moomeelu bopp. Xoolal ku ci nekk li nga yor si kër. Mais Farba Ngom li mu yor si kër rek, ñu ngi wax ay programme xaw ma 25 000 logement. Këru Farba Ngom yi rek mën na programme logement, nañ ko dem jëli ji. Mais bu ñu, c'est-à-dire loolu bu lu sonal sa bopp, nañu dem xool ku ci nekk. Yow koo xamante ne nii 10 kër yoo romb am na ci benn mbaa ñaar. Dëkk bi yëpp kuy jaay, même kuy jaay si biir réew mi, benn nit moo koy ñëw jënd. Suñ nee fii daa am litige parce que moom am na benn peut-être privilège bi, moom da koy ñëw jënd sans problème. Kër yi si dëkk bi yëpp jënd na ko. Loolu la lay may tey possibilité ñu woo la naral tëj ci kaso bi, nga ne waa léegi man am naa ay terrain yoo xam ne suñ ko estimé bi, je sais pas, mën na mat 20 wala 30, 40 milliards yoo xam ne war naa ko mën a génne. Xoolal tey ci diggante li ma la wax sànq, ci diggante ay heure nga gis des Sénégalais yoo xam ne ci saa si mën nañ mobiliser plus de 400 milliards ci ay heure, ci loo xam ne def nañ ko pour bañ a dugg kaso. Et bu ñu lëjmatee ba ci kanam, est-ce que duñu gis leneen ak leneen? Parce que pôle judiciaire financier, ils avaient raison bi ñuy wax au début di wax ne somme bu toll provisoirement à plus de 125 milliards. Et loolu ba léegi mën na continuer di évoluer, parce que à chaque fois mën nga gis leneen loo xam ne du bokk ak mbir mi. Tey jii ñu ngi si tudd ku mel ni Amadou Sall. Lan la ñu wax mooy Macky Sall moom moo ko may terrain. Macky Sall moo yëkkati loo xam ne mën nañ ko estimer à 10 milliards, may ko ki nga xam ne moom mooy doomam Amadou Sall. Est-ce que ñun dañoo fal Macky Sall pour mu jël suñu suuf di ko may doomam? Pour lan ak fan la tegu? Après nee nañ Farba Ngom moom moo doon dagg terrain yi nga xam ne moom la Macky Sall may Amadou Sall pour di ko jaayal. Donc après même lobby bi la, ñoom ci seen biir daal ñoo doon jël suufu réew mi, caxat caxatee, jaay, dugal ci seen i poche, jël dugal ci seen ay compte bancaire. Koo si gis tey ji ay milliards ay nekk ci compte am. Et pendant ce temps là les Sénégalais ont souffert, Sénégalais nekk ci ay jafe-jafe, mais ñoom ñoo doon caxat caxatee alalu réew mi. Tey ji démb rek ñu ngi waxtaan ci ay mbiru santé. Démb dégg ngeen devant le premier ministre ay revendications yoo xam ne tey ay nit ñoom nañ yëkkati ko. Loolu yëpp tey ji xaalis bi ñu doon luubal mënoon na faj saafara problème mu sénégalais yu bëri, mais ñoom ñu jël xaalis boobu noonu, lu ñëpp bokk, ñu jël ko def ko seen mbiri bopp. Ay quelques sénégalais ñoom ñooy toog jël alal réew mi, toog si di def lu leen neex, yor seen i ngandi villa, yor plus de 100 kër. Mais sëñ bi, loolu du yoon. Nañu nangu xaalis bi, delloowaat ko ci biir réew mi. Seen i kër ak seen i oto ak seen i parking, lu ñu am si biir réew mi nañ ko nangu, parce que ñii association de malfaiteurs la ñu.
D'accord.
Saisi lépp lu ñu moom ah.